Mbokki jullit yi, rawatina mbokku taalibe yi nga xam ni ñooy wéy di saxoo ak lii di programme Infos Rewmi, dal leen ak jàmm. Ñu dikk ak yéen ci seen rubrique bi nga xam ni moom lañu jagleel waajtaayu màggal gi, dippee ko yóbbalu safar. Ñu fas yéene ko doore ak ki nga xam ni moo waral bis bi, di Serigne Touba Xaadimu Rasul. Kii di cheikh bi mi ngi gane àdduna ci atum 1853 foofa ca Mbàkke Bawal. Waajuram bu góor di wuyoo ci turu Maam Mor Anta Sali, waajuram bu jigéen di wuyoo ci turu Maam Soxna Jaariyatu Laahi, ñu gën ko xam ci Maam Mariama Bousso. Kii di waajuram bu góor di Maam Mor Anta Sali mi ngi dippee Serigne Touba kilifa gu mag doon wuyoo Cheikh Ahmadou Bamba Sall, nekkoon ca diwaanu Saloum. Gannaaw ba sëñ bi amee 7 at, si la ko daal di jox ki nga xam ni mooy nijaayam di Cerno Mbusoobe. Gannaaw saga Cerno Mbusoobe di nijaayam daal di koy jox ki nga xam ni mooy Serigne Tafsir Mbàkke Ndumbe, nekk nijaay ci ki nga xam ni mooy Maam Soxna Jaara Buso. Gannaaw ba nga xamee ni kii di Serigne Tafsir Mbàkke génn na àdduna, Cheikh Ahmadou Bamba dafa delluwaat fi nga xam ni mooy daara ji nga xam ni moom la waajuram bu góor sancoon. Foofa nag sa la continuer di dund ak moom, di ko jàppale ci njàngalem taalibe yi, waaye tamit di gën a sàkku xam-xam ci li nga xam ni mooy jëm ci wàllu alxuraan. Gannaaw ba waajuram génnee àdduna ca 1880 foofa ca Pataar, kii di Serigne Touba si la demee nag daal di sanc dëkk bi nga xam ni moom la ñuy tudde Mbàkke Kajoor. Loolu mi ngi amoon ci atum 1883. Gannaaw 2 at, kii di Serigne Touba commencé nag di am ay taalibe yu jéggi daya si njàngale mi ak xam-xam bi rëy ba nga xam ni doon na ko fésal ba mu yéemoon ñépp ñi nga xam ni ñoo doon dund ci tund woowule. Gannaaw saga si la ñi nga xam ni ñooy nasaraan yi daal di am ak njàqare ci mbooloo mi ko topp, ba tax na nag si lañu daal di njort ni kii day waajal guerre sainte, maanaam xeexu jixaat boo xamante ni ji dañuy bàyyikoo ci jullit yi jëm ci ñi nga xam ni ñooy nasaraan yi. Ci loolu nag, ci atum 1889 ci lañu daal di nag jël ab dogal jaarale ko ci gouverneur bi nga xam ni mooy Clément Thomas, mu daal di joxe ordre kii nga xam ni mooy Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké, mu daal di jël taalibeem yépp delloo leen seeni kër ak seeni njaboot. Mu mel ni sëñ bi déggul woon lu nu mel, ba mu jural ko ay tentative yoo xamante ni ji ñu ngi ko doon jéem a xoqatal. Ci loolu kii di Cheikh Ahmadou Bamba daal di jóge foofu nga xam ni mooy Touba, dem installé ji fi nga xam ni mooy Mbàkke Baari, ci digganteem ak Jolof toll ci 50 kilomètre. Loolu mi ngi xew woon ci atum 1895 ci weeru avril. Gannaaw saga ci 10 fan ci weeru août 1895 si la dem daal di tontu woo bi nga xam ni kii di gouverneur bi woowoon na ko foofa ca Mbàkke Baari. Ba mu fa yëgsee nag, si lañ profito daal di koy jël ni dañ koy yóbbu fi nga xam ni mooy ca Ndar. Ci noonu lañ ko daal di jiital, escorté ko ba tund Jeewal, fa nga xam ni fa lañ ko lalaloon plan boobu nga xam ni sa la jàkkaarloo war nasaraan yi. Gannaaw saga lañ ko yóbbu Kokki, daal di koy jaarale ji fi nga xam ni mooy Louga, ngir mën ko dugal li nga xam ni mooy autorail, yóbbu ko foofa ca Ndar Géej. Ba mu àggee foofu ci kër gouverneur lañ ko placé fi nga xam ni moo nekkoon AOF, di Afrique occidentale française. Ci 5 fan ci weeru septembre 1895, ñi nga xam ni ñooy conseil privé yi nga xam ni ka ko jiite woon mooy gouverneur Louis Mouttet. Moom nag mu daal di woote daar daar benn assemblée générale ngir nag ñu daal di jël cheikh bi ngir yóbbu ko Gabon. Ci.
Ci loolu la ko waral mooy cheikh bi dañ ko ni signeel ci bureau ba Ndar, bureau ba ca Ndar, si li nga xam ni moo nekkoon seen bëgg-bëgg ak weddi li nga xam ni mooy topp Yàlla ak alxuraan ak yonentam. Sëñ bi bañ lu mel ba tax ñu ni dañ koy exiler, génn ko réew mi, yóbbu ko foofu nga xam ni mooy Mayomba. Ci li nga xam ni bañ ko décidé mu war a dem, ki nga xam ni moo nekkoon rakkam ñu koy wooye Mame Thierno Birahim Mbacké, mu daal di koy dénk li nga xam ni mooy njaboot gi ak doxalinu li nga xam ni rek mooy yoonu mouridisme. Gannaaw saga li nga xam ni ñoom njortoon nañ ni kii di Serigne Touba Xaadim Rasool jotewul ak lenn loo xamante ni ji luy xeex la wala loo xamante ji da leen di gàntal seeni doxalin ci réewu Afrique yi, waaye dañ ko toppe woon ak loo xamante ni ji maanaam yokkute la goo xamante ji mënoon na naxasal seen bëgg-bëgg ci niñ doon noote réewu Afrique yi. Ci loolu, ci 21 septembre 1895 ci la ko nasaraan bi jël, daal di koy dugal ci benn bateau brésilien, ñu daal di wutali ak moom foofu nga xam ni mooy Mayomba, nekk ci réewum Gabon. Foofu nag sëñ bi def na fa 7 at, maanaam juróom yi ma ngi ko def ca Mayomba, 2 at yi ci des ma ngi ko def ci dëkk bii ñuy wax Lambaréné. Foofu ca Mayomba sëñ bi def na fa ay kéemtaan yu doy waar ci loo xamante ni sàkkal nañ ko pexe ci fànn bu ne, waaye mënu ci moom dara ngir takku gi mu takkoon ak suñu borom bi subhaanahu wa taala ak liggéey ki nga xam ne mooy wasilaam di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Muhammadu Nabi Mustafa. Ci 11 novembre 1902, ci li nga xam ni moo jëm ci ville bi nga xam ni moo nekk ci Maceió, si la ñu daal di embarqué nag ki nga xam ni mooy Cheikh Ahmadou Bamba pour indiwaat ko fii ci Ndakaaru. Si lañ ko daal di teeru teeru bu mag ba nga xam ni fii ci pooru Ndakaaru. Gannaaw ba mu dellusee fii ci Sénégal, sëñ bi li mu jëkk a xalaat mooy dem seeti ñi nga xam ni ñoo di taalibe yi ak njaboot gi. Waaye mu mel ni loolu dafa xawoon a commencé jaaxalaat tubaab yi, ndaxte dafa mel ni yóbbu gi ñu ko yóbbu ci géej gi daf ko gën a jooleel, gën ko jox mbooloo. Gannaaw saga ba ñu gisee ni sëñ bi ay taalibeem ñu ngi gën a yokku, ñu koy gën a dooleel, si lañ njortuwaat ni sëñ bi lii mu commencé bu continuer du leen jig. Si lañ ko daal di jëlaat, daal di koy exilé, yóbbu ko foofu nga xam ni mooy Mauritanie, ci wetu cheikh bu mag boobu di Cheikh Sidi Baba. Ci atum 1904 à Sarsara, Cheikh Amadou Bamba daal di fésal taalibe yi ni gisee naa ki nga xam ni mooy Mouhamadou Nabi Moustapha, jox ko wird bi nga xam ni moom la ñu dippee wirdu Soufriya Karkaria. Cheikh Amadou Bamba des na foofu ci Mauritanie ba ci 26 ci atum 1907, maanaam def na fa lu tolloog 4 at. Ci foofu nag si la daal di jote li nga xam ni rek mooy ndigalu ñi nga xam ni ñooy nasaraan yi ngir ñu delloosi ko fii ci Sénégal. Waaye gannaaw ba mu dellusee, kii di Cheikh Ahmadou Bamba li mu jëkk def rek mooy daal di dem foofu nga xam ni mooy Ceyeen. Waaye taxul tubaab yi dañ koo topp di ko bàyyi xel, def ko li nga xam ni moom la ñu dippee résidence surveillée. Ci barab boobu nag ki nga xam ni sëñ Touba doon nañ ko bàyyi xel ci lu kenn yëgul woon, ci bàyyi ko ci li nga xam ni mooy nasaraan yi. Waaye ay jamono yi néew gannaaw ba mu amee lii di ndigal bàyyi ko ci ki nga xam ni moo fi nekkoon gouverneur ci jamono yooyu di Henri François Charles Cor ngir mu delluwaat foofa ca Bawal. Ba mu dellusee nag dafa daal di jubal ci dëkk bi nga xam ni moom la ñu tuddee Njaareem. Ba mu dikkee foofu nag ñu daal di koy may mu daal di sanc sancaan bu bees boo xam ne ji mu ngi ko tudde woon Kër gu Mag. Si noonu ci la ñi nga xam ne ñooy nasaraan yi daal di wax ni nag il faut ñu jokkaloo ak moom ngir ñu mën a am jàmm, ndaxte li ko waraloon dafa tombé woon ak li nga xam ni mooy première guerre mondiale bi nga xam ni mi ngi amoon ci 1914 jàpp 1918. Si noonu nag si la kii di gouverneur daal di koy tappal benn médaille boo xam ne ji ñu ngi ko duppee la croix de chevalier de la Légion d'honneur. Kii di cheikh bi daal di jël diplôme boobu, waaye taxul mu takk ko, Ndaxte nee na da doon bañ ëllëg ñu ni ñi nga xam ni ñooy nekk kilifa diine yi jàpp ni dafa nangul dara tubaab yi te dëppoowul lu nu mel, waaye dafa defoon loolu rek ngir teraanga kenn du ko delloo. Ci atum 1961 cheikh bi daal di organiser nag li nga xam ni mooy premier anniversaire bi nga xam ni jagleel na ko bi muy jóge fii ci Sénégal jëm ci géej gi, di tukki géej gi. Ci atum 1921 kii di Cheikh Ahmadou Bamba nag daal di wax ñi nga xam ne ñooy taalibe yi ñu màggale ko première bés bi nga xam ni fi la bàyyi ko woon jëm ci tukki géej gi. Ci loolu nag si la laaj mbokki taalibe yépp ak ñépp ñi nga xamante ni ji ay jegeñaaleem la woon ñu màggale ko bés boobu ngir sargale ko ki nga xam ni mooy suñu borom bi subhaanahu wa taala ak wasilam ba kii di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ci 19 juillet 1927 kii di Cheikh Ahmadou Bamba ci la génn àdduna foofu ci kër gi nga xam ni mooy kër gu mag nekk ca diwaanu Njaareem. Ca ginnaaw suba sa ki nga xam ni mooy taawam di wuyoo ci Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké daal di koy wuutu ci boppu xilaafa gi. Kii di taawam bi di Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké daal di jël ki nga xam ni mooy Cheikh Ahmadou Bamba yóbbu ko foofa ca dëkk bu sell boobu di Touba Mbacké ngir denc ko fa. Ba moo waral bés bii nga xam ni mooy bésu màggalu Touba Mbacké di wéy di continuer ci loxoy njaboot gi, ànd ceeg ñi nga xam ni ñooy mbokki jullit yi, rawatina taalibe yi. Kon mbokk yi, tey lii moo nekkoon pàcc bu njëkk bi nga xam ni jagleen nañ ko yoonu mouridisme, jëkk ci ki nga xam ni mooy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Ñu leen di jox dig daje ci beneen numéro.